Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk ak weer wu mag wi nga xam ne mooy weeru safar, di safarul xuruj, waaye it nekk safarul xaraaj, muy weer woo xam ne wu màgg la. Saa bu ñu ci tàbbee, xel yépp day dem ci bisub fukkeel ba ak juróom-ñett, ngir ndigal lu tedd li nga xam ne jiboon na ci jóge ci sëriñ bu mag bi, radiyallahu taala anhu, mu digle woon ñu màggal ko. Kon ñu ngi ciy ndokkeel mbokki jullit yépp, di ci ndokkeel mbokki taalibe yépp, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu ci suñuy jëf, nangul ñu ci suñuy jaamu Yàlla, ñu daje ci ak ngërëmul sëriñ bi. Waaye di ñaanal suñu kilifa Cheikh Muhammadul Muntaqa ci barke weer wi, Yàlla suñu Boroom yàggal ko fi lool, gën koo sàmm, gën koo yokk wér, ba mu àggale lépp loo xam ne naal na ko ci lu baax, naal na ko ci liggéeyal sëriñ bi, naal na ko ci liggéeyal lislaam. Kon ñuy ñëw rek di fàttalente rek lu jëm ci bis bu màgg boobu nga xam ne moom la sëriñ bi digle ñu màggal ko, te loolee di ak sant suñu Boroom subhaanahu wa taala gu mu digle. Ndax sëriñ bi, suñu boroom daf ko jaarale ci fi muy jaarale xejjam yi, mooy ab nattu, waaye it def ko lu defal ko la muy defal ay xejjam, loo xam ne xel mënu caa yegg. Loolee nag lépp mu delloo ko ci suñu boroom, di ko ci sant, waaye di ko di sant lu képp koo xam ne mbégam sa mbég la. Natt boobee nga xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala jaarale na ko ca, te mu muñ ko muñ gu rafet, mu doon natt bu tiis, waaye lum tiis tiis rek ak muñam raw na ko, ak wóoloom suñu boroom weesu na ko, ak wakiirloom ci suñu boroom weesu na ko. Sëriñ bi dafa jaayante woon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon: ubayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Waaye ñaan googee mu ñaanoon muy wafa, te mooy lépp mu matal ko, suñu boroom subhanahu wa taala defal na ko ko ba mu lépp lu mu jaayante woon rek matal na ko. Kon liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéey, te ñi amutub gis-gis jàppoon ne dafa nekk ci loxoy tubaab yi, nekk fa li ñuy wax prisonnier, sëriñ bi ci boppam moo njëkk a leeral ne képp ku foog loola rek sa njort nag nax na la. Dalla alladi qad zannani asira gayri alladi yuyassiru al asira. Ku ko jàpp yow danga réer, danga ñàkk a xam. Dalla alladi qad zannani fi qurbati gayra asi qaidi li turbati. Kon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci liggéeyal jaamu Yàlla la nekkoon. Waaye nag jaamu Yàlla googee ak liggéey boobee, suñu boroom subhaanahu wa taala nangul ko ko ba mu dellusiwaat ci dëkkam bu sell bi, ci barabam bii nga xam ne fi la nu nekk tey. Ku ne xam na ne sëriñ bi li mu dajeel ci aw tiis rëy na lool, metti na lool, ba sax léeg-léeg na mu koy waxe day doon waxit woo xam ne dangay xam ne lu diis la, ndax ci biir tuxu bi mu doon tuxu ci diggante dëkk yam nekkoon ca Gabon. Am.
Na fu muy waxe ne ca mu mel ne xëy na mooy bi muy génne Maayomba di dem Lambaréné, wax ne: wa baada xuruji min tilka al jazira daxaltu fi jaziratin bi taabin lam yakun athqala minhu gayru xuruji ruux. Ba muy jóge ca dun ba di dem ci beneen dun, nee na yegg na fa ci coono boo xam ne dara gënu koo tiis lu may ruux guy génn. Mu ne mu daje faak loo xam ne nag du ko tudd mukk, ndax teggin yi mu am ci diggam ak boroomam mi nga xam ne da koy sant rek. Waaye nee na loolee ab tarbiya la woon, tarbiya suñu boroom mi nga xam ne mooy kiy dund, ki nga xam ne du faatu mukk. Wa laqiitu fi tilka aljazirati ma la azkuruhu abadan ta'adduban ma xayri mashkurin li wajhihi abdan, wa dalika tarbiyatul xayyi alladi la yamuut. Kon sëriñ bi natt boobu nga xam ne tàmbali na ci safarul xuruj, la ko ca suñ boroom jagleel ci ay xéewal yaatu na yaatu goo xam ne sëriñ bi da doon wax ne da ko ci sant waaye du ko tudd, ndax rëy gum rëy ak yaatu gum yaatu. Kon mu digle ñu santle ko boroomam. Sëriñ bi santam googu nga xam ne moom la wottee njàmbat, dafay sant goo xam ne dafa war a rogalaat, ndax la ko Yàlla defal dafa yaatu ci jullit yépp. Moo tax nitu Yàlla ka ko doon ndokkeel, moom lislaam la ndokkeel, diine la ndokkeel, ndax diine moo am ndam, jullit yi ñoo am xéewal ci liggéey bu rëy boobu nga xam ne liggéey na ko. Te sant dafa war ab jaam ci xéewal gu ko suñ boroom defal, ndax sëriñ bi waxoon na ne: wal tashkuru nicmata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi. Danga war a nangu seede ne jëf jiikat, xéewal giikat, suñu boroom subhaanahu wa taala moo la ko xéewale, nga yëg ko. Te sant dafa war, moo tax am na fu muy waxe ne: qad qultu za taxaddusan bi niami is waajibun fi sharci shukrul munimi. Kon mu wax ne sant Yàlla lay wottee fàttaliku balaa yi nga xam ne weesu na ko. Shagalani shukru ilahin qabila kulliyati an zikri maadin min bala. Waaye nag waxtu wu nekk war nañuy teewlu bis boobu, teewlu sant gi ñu ci war, teewlu tawfiix ji ñu am ci sëriñ bi. Loolu nag bu ñu dégloo bu baax kàddu yu sell yi nga xam ne moo jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, te nu war koo teewlu, déglu ko, dégluwaat ko, dañ ko ciy yëg bu baax a baax ci ni munu soññee ñu teewlu, waaye duñu soññee ñu góorgóorlu ci tawfiix ji ñu am, te mu bokk ca tawfiix jooju ñu am muy dëkkam bu sell bii di Tuubaa. Ñu am tawfiixu dëkk feek moom, ak ñu am ñoo xam ne am nañ tawfiixu di fi ñëw ngir moom. Ñaar ñooñu sëriñ bi am na fàttali gu am solo goo xam ne fàttali na ko, ak soññee gu am solo goo xam ne waris na koo dégg bu baax a baax a baax, ndax loo xam ne suñu njariñul tey da cee nekk ak suñu njariñul ëllëg. Ndax kat sëriñ bi fàttali nañu ne am na lu nu war, ndax sëriñ bi moom wàccoo na ak boroomam, wàccoo na ak ñoñ boroomam, nit Yàlla yi, wàccoo na ak malaayka yi, wàccoo na ak ñépp. Lépp lu mat a wax, wax na ko, lépp lu mat a jëf, jëf na ko. Loolu nag lañ ciy dégge mooy kon nun noo war a gën a góorgóorlu, war koo jox suñu lépp, war koo nekkal ci dëkkam bii ni mu ko bëggee. Loolee nag bu nu ko defee, sëriñ bi wax nañu lanu ca mën a jële, waaye buñ ko defu it, wala yaasu billah, lañu ca mën a fekk. Loole nag ku nekk ci dëkk bi wala nga di fi ñëw, war nga ko bàyyi xel bu baax. Ku nekk ci dëkk bi, li nga fi war a nekke, danga fay war a nekkal sëriñ bi. Nekkal ko fi nag mooy nekk ci lim bëgg. Ci lam bëggoon sëriñ bi leeral na ko. Sëriñ bi moom léppam boroomam la. Dañ fay war a nekk ci topp ndigal, bàyyi tere, Jëfu yiw, moytu lépp loo xam ne ab safaan la, waaye bëgg lu baax, bañ ab safaan, di ca góorgóorlu, kon tënku ci li nga xam ne moo taxoon mu sanc dëkkam bi. Loolu nag kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, ndax barab moom ku fa nekk, benn nga nekk fa ngir la tax barab ba jóg, wala nga ñëw fa nga nekk fa sa nekkinu bopp, sa nekkin woo xam ne dafa dëppook sa bakkan. Loolee nag ab lor ak ay lora cay juddoo. Kon fàttaliku gu fàttaliku ama ama am solo la, ñu war a leeral suñuy xel, ni mu ko waxe, waaye sellal suñuy xol, waaye yokk suñu yitte. Loolu nag delloo lépp, suñu lépp ñu jox ko sëriñ bi. Loolu lam ñuy jural lu am solo la, mooy texek àdduna ak texek àllaaxira, defaru biir ak bitti, muccuk tey ak ëllëg, te loolu moom la kenn ku nekk di wut. Waaye sëñ bi fàttali lu am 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 solo loo xam ne ku ne war na koo bàyyi xel, mooy tawfiix ji ñu am nag dañ caa war a góorgóorlu, ndax li suñu boroom wax ne laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwimin thumma radadnaahu asfala saafilina, ñépp la ko suñu boroom subhaanahu wa taala jëmale. Waaye nag koo xam ne nag suñu boroom dalaa joxub cër, cër booba day tax sab sëf ak sab yen gën a diis. Te nun ki nu àndal, ku ànd ak moom war ngaa gën a góorgóorlu, war ngaa gën a bàyyi xel li la fi indi, war ngaa gën a bàyyi xel ni nga fi nekke, te mooy jaamu Yàlla, te mooy moytu ab safaan, te mooy taqoog jikko yu rafet, jikko yu sell. Kon ku fi ne àdduna waru la fee bàyyi, ku fi ñëw it àdduna la waru la fee indi. Te loolee nag topp àdduna ak fitna yeeg lépp la muy jur, Yàlla na ci Yàlla musal, ndax ab coono bu ca barke amut, tuyaaba ca amut, amu ca, loola musiba rek la. Te bépp yëngutu boo xam ne du bu jëmul ci suñu boroom, teguwul ci yoon wi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, yoon woowu la sëñ bi xàll, loolee ab coono rek la, ak musiba rek la, ak fitna rek la. Yàlla na ci Yàlla musal. Soññee la boo xam ne ku ne war na koo bàyyi xel, ndax nag loo xam ne tawfiq la, da nga ko war a xam, ndax la in shakartum la azidannakum, sëriñ bi firi loon na ko mag ñi, firi moo xam ne moo mat a bàyyi xel la, mooy la nga nekkoon ba falu, boo ko bàyyiwut doo folleeku. Kon mooy la tax suñu boroom defal la ay xéewal ci ak mbaaxam, boo ci gënee góorgóorlu, xéewal yooya day dolliku. Kon sëriñ bi dénk nañu bu baax, ku fiy ñëwit na la fi lu baax indi, na la fi sëriñ bi indi, waaye kenn waru fee ñëw rek ngir àddunay kese, ndax loola ay fitna lay doon, coono lay doon yoo xam ne barke du ca nekk. Ca lépp loo xam ne barke amu ca, tuyaaba amu ca, loola fitnay boroom la ak musibay boroom rek. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax sëriñ wax nañu nañu góorgóorlu, te góorgóorlu googu nee na bu nu góorgóorloo dañuy dolliku di wéy rek, bu nu góorgóorluwut nag gën a suufe, wal iyaazu billah. Te loolu kon ab fàttali la, ab soññee la boo xam ne kenn ku nekk war na koo teewlu, nu dellu ko, déglu ko, dégluwaat ko, bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kàddu yooyu nga xam ne suñu texeg tey ak ëllëg moo ci nekk, suñu njariñu tey ak ëllëg moo ci nekk, suñu muccuk tey ak ëllëg moo ci nekk. Kon sant gi ñuy war a sant, dañ cee war a bàyyi xel melokaan wi nga xam ne ka ñuy sant moom la bëgg ci ñun, ndax kuy sant Yàlla danga koy sant ca la ko neex. Sëriñ Tuubaa ba muy wax ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan, waxaat ne nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax waxtaarahu liya. Kon ci li Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala bëgg farataal ko ci moom, ci la koy sant, lam sunnaal ci moom ci la koy sant, ak li nga xam ne daganal na ko ca tànnal ko ko. Sëriñ bi lépp lu muy def rek lu ko suñu boroom tànnal la. Kon nag nun yoon woowee lañu war a xeeñtu, war koo bàyyi xel, war a góorgóorlu, bañ a sàggan, ndax lu baree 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 bari luy sonal doomu aadama mooy sàggan, ca sàggan mooy ñàkk a teewlu la nga xam ne ca nga war a nekk, melokaan wa nga war a mel, la la war a tax a jóg. Nit ki saa bu ko tegul ci kanamam, mën naa jàddu yoon wala mën naa dox doxin wu yeex, waaye lii tax a kaweel kawe sa si yitte kawe, Mooy ngay teewlu waxtu wu nekk la tax a jóg, la lay amal njariñ tey ak ëllëg, lépp lu lay lor nga moytandiku. Kon sëriñ bi lim nu bëggal mooy texeg àdduna ak texeg àllaaxira. Lii ñu tawféex jii ñu am ci sëriñ bi, ñu yeyoo ko, te loola góorgóorloo koy maye. Ndax leeral na wax ji bu baax, texeg àdduna moom daa laaj góorgóorlu, daa laaj liggéey, daa laaj jëf, daa laaj sellal, daa laaj melokaan wu rafet. Waaye nag mu bégal ñu ci ne ku góorgóorlu, suñu borom gàttandu la boppam, dimbaleel la boppam. Kon loolee ab soññee la. Kon Yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala defal tawfiq ba ñu nekk ci dëkkam bi nekkin wi sëriñ bi bëgg, waaye ñi fiy ñëw it ñëw fi ngir li sëriñ bi bëgg, ngir ñu mën a jariñu tey ak ëllëg. Te Yàlla yàggal fi sunu kilifa gi, sàmmal nu ko ba lépp loo xam ne yéene na ko mu àggale ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.